Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa diaspora Touba Mekhe, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ñaan, sàkku ci ñaan, te ñaan ci Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Babacar Thiergane suñu yaakaar. Weeru koor wi nañ ko dugg ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko matal ak alhamdulillahi rabbil alamin, te bari Yàlla nangul na luñ jaamu yëpp, jégal na suñu rëcc rëcc. Bu ngeen gisee nag suñu ndajem tey mii, la ko waral mooy ñu ngi ci daayira Touba Milano dajeen fi ndax ñaari pàcc. Bu njëkk ba mu mel ni Baye Dame Aram fa la féeteen ci mbiram màggal ak mbay gi ñuy waxtaane, muy daayira Silatu Rahim. Beneen paas bi ci des mooy suñu Baye Mbay Sarr moo ko jiite, muy Touba Diaspora Mekhe Lambaye. Ñu ñoon ci nag doon ci waxtaan tey ak yéen ci ay soññe rek. Mu mel ni liggéey bi ñun ñëpp gis nañ ko, xam nañ ni doxe. Xanaa di ci soññewaat ñu gën cee góorgóorlu rek, te xam ne wax dëgg Yàlla nii muy doxee ak mbooloo mi ñu am ci àll bi, ci diaspora bi, yaakaar naa bu ku nekk jàppan li ñuy laaj, bu mu doon ku nekk jox xaaj ba rek, dinañ am lu weesu fii ñu toll, dinañ ko weesu. Kon xanaa dañ ci doole waxaat rek ñu gën ci góorgóorlu, jàppaat ci, te xam ne nit amut lu ab dëkkam, te na ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxan: uhibbu watanakum minal iman. Kon mën nañoo dugal loola ci ne bëgg sa dëkk it nag bokk na ci jaamu Yàlla. Yàlla nag moo ne danoo sàkk ngir ñu liggéey ak jaamu. Kon yaakaar naa li ñuy liggéey mën nañ ci jaamu Yàlla bu baax a baax. Dañ ciy soññe rek ñu ngi ko seqal ci diaspora bi yëpp, fu mel ni Amérique, ku mel ni sunu magi bopp Modou Faye Diouf ak Ibrahima Diouf ak ñam fa nekkal. Turquie, Abdou Diop Bilal moog waa Turquie jëpp. Afrique du Sud, Ibrahima Sène Sawru ak waa Afrique du Sud képp ñu ngi leen ci woo. Argentine ñu ngi ci woo Ndiom Ndiaye sunu rak ak waa Argentine gi yëpp, ñu ngi leen koy yëgal daat. Grèce ñu ngi ci woo Moussa Diouf ak waa Grèce gi yëpp. Espagne ñu ngi koy yëgal Cheikh Ndiaye, ñu gën koo xam Cheikh Ngana, ak waa Espagne gi yëpp. France ñu ngi ci woo Mor Ndiaye ak waa France gi yëpp. Brésil ñu ngi ko woo suñu doom Pape Sène ak waa Brésil gi yëpp. Di leen wooyaat rek liñ bokk te mënu ko si doomuy Mekhe ci lu ko jëme kanam. Ñu ngi ciy boolewaat it Côte d'Ivoire, suñu baay Papa Sarr. Kon di leen yëgal na rek liggéey bi nan ko waxeen rek ci lañu soñcaat, gën bëgg nu gën cee jàppaat, gën cee góorgóorlu, te xam ne Mekhe kat ñoo ko war a defar suñu bopp, waruñu caa mën a xaar kenn. Te it bu ñu àndoon man ko boole suñu doole day luñ bëgg Yàlla mën na noo dimbal ba ñu am ko nu faw suñu njort. Ci lañ leen doon woo, di leen jox kàddu gi suñu bàyyi Mbay Sarr mi jiite diaspora bi, bu ko defee mu def ci soññam waxtaan ci yéen dëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jégalu ci weeru sell wi, di leen baal ak itam. Di wax ne daanaka wax ji moom mën naa bañ a gudd, ndax liñ fi waroon wax lépp ñi jiitu woon wax nañu ko. Mbir mi menn la, mbooloo mi menn la. Nu yëngu rek pour fas yéene jàpp ci maanaam dëkk ba nu dëkk te jóge fa, pour lépp lu koy baaxal, lu nu leen mën a dimbalee lu ne. Association bi nag bi mu taxawee yàgg na lool, dox na jéego yu bari itam nag. Wax dëgg Yàlla kenn xeebu ko de, parce que wax dëgg Yàlla li ñu def Mekhe bari na. Am na ñoo xam ne ñii bi ñu ko tàmbalee ña nga woon Mekhe, bi ñu ñëwee bitim réew dañoo contacter ñi nga xam ne ñoo fi nekk, rafetlu liggéey ba ñu doon def, fas yéene ànd ak ñoom, mu indi tey diaspora bi. Kon ñu jàpp ne li ñu doon def baax na. Wax dëgg Yàlla itam ñi nga xam ne ñoo féete ci côté bi moom mënees na leen a wax jaajëf, ay jàmbaar dëgg fi ne. Liggéey ba ñu fa def bari na lool, waaye la muy bari lool itam mbooloo mu tuutee ko def. Kon ñooñu ameel nañ leen jaajëf. Wax dëgg Yàlla bëgg nañu fa ñu dëkk, am nañu yéene fa ñu dëkk, ñu ngi koy jëfe itam. Yemuñu rek ci wax ko, dañ koo jëf. Wax dëgg Yàlla liggéey bi ñu def Mekhe, bu ñu toogan fii di ko wax tey, nga xam ne ci association bi la juddoo, bari na lool de. Defe naa du soxla sax ñu koy lim, waaye nag ku fa dëkk wala nga dem fa gis nga ko. Kon ñooñu dañ leen di sant bu baax a baax a baax, parce que nag wax dëgg Yàlla jëf ji itam lu muy rëy yëpp mbooloo mu tuutee ko def. Am na ay jamono Maanaam identifié nañu ne 150, 130 personnes yoo xam ne Mexey lañ jógee nekk Italie, jëlale naa yeneen réew yi nag. Loolu nag bu amee ñuy def liggéey bu mel nii 10 at ak nangam, kenn ku ne daal yow soññ sa bopp rek. Ubbil nañu bunt yi ñëpp, di soññ ñëpp, di leen wax ne daal la fay sotti noo ko war a sottal. Def nañ lu bari, waaye lu bari itam des ni suñu kanam. Li ñuy wax daal mooy jërë ngeen jëf, waaye itam ñoo ngi soññee bu baax a baax a baax a baax. Année bi ñu nekk nag am na weneen doxin woo xam ne bii waxtaanee guñu ko, mais fas nañu ko yéene. Maanaam képp koo xam ne kii da nga bokk ci association bi, dañ lay maanaam bind saw tur, enregistré la ci carnet bi. At mi bu jeexee te mataloo, dinañ la woo, won la ne la dese nga nangam ci li nga waroon cotiser. Bu ñu paree itam dinañu jox ay carte yoo xam ne dinañ xam ñaata membre la ñu am, ñaata ñoo def liggéey bi nga xam ne moo fa nekk te ñëpp di ko rafetlu. Pour mu bañ a guddal daal, jërë ngeen jëf rek, sant nañu bu baax. Bisab tey bi nag lu am solo la, am nañ ci mbégte mu rëy rëy rëy. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, ni ko Serigne Pape Sarr leerale, Serigne Mbaye Sarr leeral ko ni mel na ni xaddis boobu mu wax rek ne bëgg sam réew ci gëm Yàlla la bokk. Bëgg sam réew nag mi ngi tàmbalee ci sa buróom, sa ëtt, sa pénc, ba nu mu gën a yaatoo ba lépp xaj. Kon nag bu ñu yëkkatee liggéey ba toll nii te jublu gi rek mooy mën nan la lan fa war a def lépp, buñ mënta def lépp it mën caa def lu bari. Kon nag ñu ngi ñaan ñun ñëpp ñu jàppaat ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñuy def, te xam ne suñ jàppee de mooy li gën ci nun, te lan fay def lépp la muy bari bari day jàpp naa ne jëfi kenn la, ndax lam rëy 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 am na kenn nit képp koo xam ne bii ma ngi koy jëf te gëstu ko. Kon bu boole suñu jëf nag xeebunu ko, waaye nag su yokkoon itam ñu jël. Kon ni ko Baye Mbaye waxee tënk na lépp, ñu yokkaat itte ji, yokkaat pastéef bi, rawante nag ñi nga xam ne ba ñuy tàmbali liggéey bi ñoom xalaatu nañoo génn. Kon bu Yàlla dogalee ñu génn fekk seeni waajur yoroon liggéey bu mel noonu, lu baax moom kenn du ci noppalu, waaye nag buñ ñëwee war na leen ne ñemeloo, ñemeleegu nag mooy ñu geg leen, roggandi leen ba seen xel dal, ndax gunge moom egg baaxu ca. Ba Yàlla bis bu ko suñ borom dogalee ñu delluwaat Sénégal ngir wéyal fa seen ab liggéey, fu nu mën di nekk seen xel dina dal, ndax dina xam ne ñin fi bàyyi woon lépp luñ fi daa def dinañ ko yokk, waaye liy wàññiku di ci am. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.